Solo muy le 7 août si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. En tant que mbër, noo gisee boobu combat?
Combat bu métti la. Li tax mu métti mooy dañoo bëre woon ñoom ñaar, te ñaari mbër bu ñu ñamantee rek dañuy ñamante. Mais li tax mu métti mooy Balla Gaye ci lu mu jóge ak Gris Bordeaux palmarèsam nu mu demee, troisième tigre de Fass ba léegi neexlew ko ci, confirmé ko ci. Balla Gaye ñu def ñu gis ne benn constat am na, dafa xaw a am ay tolof tolof ci làmb.
Parce que Balla bi ñu gisoon 2008, 2009, gisatuñ ko.
Gisatuñ ko ci lépp nag. Mais xam nga làmb mooy bindoo noonu quoi. Waaw, di jox wax na làmb ju neex la. Xam nga man moom mënuma joxe ne kii mooy daan wala kii, mais nag am naa yaakaar Balla Gaye moo gën a pare physiquement quoi, si la sama yaakaar waaw.
Gars yi commenté si lamb yu si ëpp nee na Gris Bordeaux moo gën a pare de.
Non, man gisuma lool de waaw. Gris bu doon maay moom, forme bi mu indi neexuma daal ci mbër.
Masse bi daal gisoo ci?
Non, neexuma ci mbër quoi, vraiment waaw.
Masse bi daal maanaam dafa jël masse waaye tax ko am doole à 100 %.
Non, mën na am doole quoi, mën na am doole, parce que doole ci du nekk ci looy gis nii, doole ci yax lay nekk. Balla Gaye ko xam-xam ne yax bi dafa baax, Gris Bordeaux même chose, mais forme bi moom, état physique bi moo ma doyul waaw, moo ma doyul daal. Te fi ñuy bëree dafa bëri suuf, macha Allah. Te moom Balla Gaye bëri na fa, mais moom bëreegu fa.
Bëreegul arène nationale.
Waaw, bëreegu fa, mais moo ngi noonu daal, mooy loolu.
Parce que bu ñu xoolee Gris Bordeaux mu ngi gëj ci géew bi le 31, le 31 moom tamit moom la gëjoon si géew bi. Tey jii jour bi tamit war a bëriwaat, mu tombé jour bi nga xam te moom la anniversaire papam Père Mbaye Guèye, jour boobu waroon génnoon àdduna. Tey jour ba dalee leen jour boobu combat anniversaire Père Mbaye Guèye, kon dalee leen ko jour boobu combat boobu ndam rek moo ko si arrangé.
Non, day métti moom. Lamb Lamb waaw, pression lay bëri, mais lamb jooju ku la wax ne day yomb moom mi ngi nax boppam.
Pression lay bëri wala?
Mais nag ñun budul dara, xam nga Balla Gaye Guédiawaye la dëkk, ñun Pikine lañ dëkk, mais ñu ñëpp ay doom banlieue lañ. Yee, noonu la demee nag. Ñu ngi ñaan daal ndam li des Sénégal waaw, ñu def ko ci fair play, que le meilleur gagne. Noonu la demee nag.